Bés bi nag, gis ngeen ne li ko waral, wax nañ ci waxu jigéen ñi, mais liñ fi wane yëpp gis ngeen ko. Gis ngeen coordinateur coalition républicaine Modou Fall, directeur de l'emploi, wax lu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy réalisation président. Président nag, li mu fi def yëpp, dana naa leen ne fi mu nekk ni weddi gis bokk ci, lépp a ngi ne fàng, te lu ne fàng kenn du ko jeex. Loolu nag nga xamante ne wax nañ ko fii, mu nekk réalisation yooyu nga xam ne def na ko, moom moo waralaat coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Mais jigéen ñi coalition bi yëpp takkuwaat ne président na dem dagaanaat li nga xamante ne mooy baatu askan wi ci 2024. Moom waxu ko, wante ñun ñoo ko demandé, ñun jigéen ñi ak sunu takku bu mag bi nga xamante ne def nañ ko tey ci la 15 bi. Kon nag président Macky Sall na xam ne jigéenu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñu ngi ci ginnaawam. Ne nañ ko: monsieur le président, demal nga dagaan li nga xamante ne moom mooy baatu askan wi. Président Macky Sall, dañ koy wax ne ko bu mu ñu tayle, na dem laadi ji baat bi, parce que bu dee bàyyee na ko keneen dinañu tayle. Te réew mi fu mu toll nii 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 nii, wóoluwuñu ci kenn, ci loxo yu wóor lañ ko bëgg teg. Moo tax le 24, macha Allah, 2024, incha Allahu rabi, le 25 février 2024, ñu daal di koy jëlaat tegaat ko ci li nga xamante ne moom mooy bopp réew mi. Kon ñun li nga xamante ne moom mooy coalition républicaine, mais les femmes aussi, ñoom tamit dañoo jël président Macky Sall def ko mu nekk seen candidat li nga xamante ne moom mooy 2024. Ñu am mbégte nag bu baax ci loolu. May waxaat jigéen ñi tamit nañu takkuwaat, jigéen ñi nañu xamaat seen bopp, ndax nañu xam ne ñun sans ñun société bi du dem. Président Macky Sall comprendre na loolu. Bi mu ñëwee 2012, def na lu am solo ci li nga xamante ne moom mooy côté jigéen ñi. Tey am na direction yu bëree bëri, boo demee di nga fa fekk jigéen ñi, te bu njëkk ba amu fa woon. Gis nañu tey jii nii fu góor teg tànk, jigéen mën na fa teg tànk. Naam nag des na, dañ ko naan na dolli parce que des na, mais nag def na ci jéego yu am solo. Moom moo tax yeneen ñi ma bëgg a yeewaatee tamit jigéen ñi, jigéen ñi nañu xam seen bopp, xam seen dignité, xam seen personnalité, am loo xamante ne nañ ko bañal seen bopp ci réew mi, ndax réew mi kat neex na ba pare. Dégg ngeen ko sànq, wax nañ ko ci pétrole bi, li fi am yëpp amu fi woon. Kon tey nag dañu mën a jóg rek yëkkati ko rek jox ko ak samba boy boo xamante ne def na lay rek ne cëpp rek ñëw ne réew mi laa soxla. Naka la soxlaa réew mi? Réew mi boo ko soxlaa da ngay def social, da ngay jàppale jigéen ñi, am looy def. Mais yow dégguñu la ci social, dégguñu la ci dara loo xamante ne lu jub la. Saa yoo jógee ci réew mi def fitna ngay yee, te heure bu fitna yooyu amee, jigéen ñi ñoo ciy gën a loru, sunu doom yi ñoo ciy gën a loru. Kon jigéen ñi nañu am fulla, am fayda, ba nga xamante ne dañ tegaat président Macky Sall 2024 mu gañewaat réew mi, jigéen ñi gën a amaat ndam, gën a mën a demaat ci kanam.
Tey dañoo ñëwoon ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci coalition républicaine Sàmm Suñu Réew pour organiser benn conférence pour permettre à ce que jigéen ñi bokk ci coalition bi mën a ñëw fii au niveau du CICES sous la coordination de madame Fall pour mën a déglu ñu présenter leen li nga xamante ni nii mooy PSE ak lan moo tax ñu jàpp ni lu mën a doxal réew mi la, maanaam aw yoonu yokkute la. Beneen bi ci topp mooy aussi ñu xool nan la ñuy wone ñi fi ñëw par des images, maanaam won leen weddi gis bokku ci image yu case de santé, image yu forage, image yu route yi, image yu pont ak autopont yi nga xamante ni njiitu réew mi da ko def. Mais ci suñ présentation dañoo insister ci ñetti mbir. Dañoo insister d'abord ci politique d'équité territoriale et sociale, mooy léegi amatul sénégalais boo xamante ni nii da ngaa dëkk Dakar, ku dëkk Rufisque, presque boo xoolee même infrastructure yi ñoo nekk fépp. Amul sénégalais bu dëkk Tamba wala ku dëkk Goudiry dëkk Tamba wala nga dëkk Sédhiou Goudomp, ñëpp léegi ñoo yem ci réew mi parce que foo dem équité am na fa. Donc loolu mooy politique d'équité territoriale et sociale. Beneen volet bi aussi wax nañ ci affaire santé, hôpitaux yi mu fi defar, wax nañ ci affaire sport, stade yi mu defar, wax nañ ci réalisation infrastructure, pont yi, autopont yi, et cetera. Yooyu yëpp njiitu réew mi moo ko def. Moo tax nag comme thème bi dañ ñu woon lan moo tax ñu war a choisir président de la République Macky Sall pour que mu nekk candidat, ñu démontrer ko par des images ak ay vidéos, wane ni président de la République Macky Sall continuité boobu lañ choisir parce que bokk na ci ñi jig réew mi, gën ci réew mi. Ci wàllu sport def na fi réalisation yu bari, stade Maître Ablaye Wade, arena tour bi mi ngi fi, arène nationale bi mi ngi fi. Ci wàllu infrastructure, kenn ku ne xam na ni TER bi ci 45 minutes wala lu ko lu ci àggul da nga jóge Diamniadio ñëw Dakar. Boo nekkee Diamniadio aussi da nga gis ni lu mat 18 ministère ñi ngi fa, ñu yóbbu leen fa ñu liggéey. Diamniadio léegi presque ville la. Ci wàllu informatique ak internet aussi gis nañ ni am na benn parc informatique bu fa nekk, benn cybercalculateur ak benn centre de données boo xamante ni nii tey mën naa permettre données yu jóge ci réew mi des ci réew mi wala muy génn di jaar ci yeneen réew, mu nekk problème mu sécurité. Gis nañ aussi hôpitaux yi, hôpitalu Touba wax nañ ko, hôpitalu Sédhiou, bu Kédougou wax nañ ko, ak bu Kaffrine. Ak ci wàllu éducation Lim ci def li jëm ci ay centre de formation, li jëm ci ay ISEP yuñ tabax, yi jëm ci ay espace numérique, yi jëm ci ay université yuñ moderniser ak ay université yu bees. Kon yaakaar nañ ci côté boobu gàcce ngalaama la ñuy wax président de la République Macky Sall. Ci wàllu pont ak autopont, gis nañ ni pont Nelson Mandela am na, moo nekk Foundiougne. Pont Famara Ibrahima Sagna, bërki démb lañ ko inauguré ca Sédhiou. Pont Sénégambie mooy permettre tey léegi boo jógee Sénégal rapidement nga traversé dem ci sud bi, désenclavé na partie sud bi. Te tey boo ñëwee biir Dakar, autopont yi kenn ku ne gis na leen, barki démb lañ inauguré autopont Cambérène. Kon en terme de réalisation lim def tax na ñu choisir ko daan ni moom mooy suñ candidat. Amul beneen plan, benn plan kese la am, muy le plan Macky Sall. Te comme le plan Macky Sall kese la, lépp luñ mën a def ñun coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ànd ceeg suñ jigéen ñi. Tey kenn ku nekk gis na salle bi niñ mobilisé woo. Salle bi 1500 places le maximum, mais gis nañ ni dañ ko doon limité sax, moo tax ñu bari ñëwuñu, te ñu ñëw ñëpp Dakar lañ dëkk.
Parce que jigéen lañ jur, et bu jigéen yi dafa ñëwee tey sol lu weex teg ci musóor verte, dafa am lu muy symboliser. Parce que d'abord lu weex mooy la pureté. Ça encore ça montre à nouveau que Sénégal dafa nekk réew valeur. Waaye tamit jigéen yi ko ŋànk, c'est des femmes pures. Moo waral aujourd'hui fu góor waxee jigéen lu ñaaw, ku góor kooku de war nga ko joxoñ baaraam, parce que ku joxul cër jigéen rek mënoo jox ci jigéen, mënoo jox réew réew àq. Et loolu tey bu famille tey dañ ko wane. Moo tax ñun tey c'est un sentiment de fierté, mais aussi de reconnaissance, mais aussi d'engagement. Encore une fois, war nañ ni jigéen loo ko defal rek doyul. Xam nga ni ku am borom, ku am soxna, xam nga ni loo ko defal bu dee soxna su baax doyul. Rawatina nag ngay def politique, say jigéen d'abord xaar la ñu leen di si marsawu, parce que xaar bi yàgg na, kenn demul. Ñenn ñi sax nekk ay borom kër, seen borom kër di leen woo téléphone, ñu toog di muñ. Donc ñu leen di marsawu. Encore une fois, ça montre à nouveau l'engagement que les femmes yu ñu am ci li nga xam ne tey aujourd'hui mooy suñu coalition, mais tamit li ñu am ci réew mi, waaye tamit rawatina itam ci président Macky Sall. Donc loolu tey encore une fois ma leen di ko ñaaxee tey ci seen bés, ci seen weer, mais itam ci atum lëmb. Waaye nag comme te weer bi dina ko jagleel, moo tax tey ñu coalition républicaine yi tamit organisé benn bés symbolique, parce que ñun boo la xoolee ba xool li ñu def lépp amul tintamarre. Xam nga campagne Sénégal, boo xoolee ba président Macky Sall faloo rek, am na ñoo xam ne lancé nañ campagne bare, parce que am na ñoo xam ne Sénégal nekk ci campagne permanente moo leen arrangé, parce que ci la ñuy dund. Waaye nag boo gisee jiitu réew bi dafa falu rek, ñi di bëgg a dugal ci ay campagne, mu ne leen talul campagne, day liggéeyal askan bi. Moo tax ñun tamit ba ñu gisee li nga xamante ne njiitu réew mi ngi koy def, te nag ñu bëri umpale ko, ñu bëri umpale ko, moo tax ñun ñuy taxaw di wër fu mu toll ni Sénégal, dina woon lan moo les réalisations du président Macky Sall. Te tey jigéen ñi tey jàngee nañ fi, parce que ay nit booy ànd ak ñoom danañ di capacité. Tey ñoom tey bu ñu demee tey seen kër, gis seen ay ñoñ ñi nga xamante dañuy toog naan président Macky Sall dañ koy contre, parce que te président Macky Sall boo contre tey nit yi ñaari wax lañ lay wax. Dañaan la bilan immatériel lañ koy contrer, mais bilan matériel kenn sañu ko si contre. Waaye nag comme ni ko sañu si contre, ñi nga xamante ñu ngi ànd ak moom war nañu gën a mën a itam ñaax ñi nga xam ne tey xaw nañu réer, parce que kenn bañul président Macky Sall. Dafa am ñoo xam dañ leen di réeral ci xel, et comme nag leen réeral ci xel, ñi leen faq bëgg leen yóbbu, ñun itam war nañu am fulla gu toll ni ku nar a faq nit yóbbu ko, ñun tamit ñu faqeeku jël la, xëcc la, tegal la si wet. Parce que loolu moo tax tey coalition républicaine def li nga xam ne tey def na ko, mooy présenter les réalisations pour que askan wi, mais jigéen yi surtout. Parce que tey pourquoi ma ne jigéen yi? Parce que jigéen képp ku def politique, boo xoolee ba xool, jigéen lañu utiliser, jigéen lañu utiliser. Mais ñun suñu coalition bëgg ñu utiliser jigéen. Li ñu def jigéen mooy leen capacité, xamal leen, jàngal leen, ne nag léegi mbedd baa ngi nii. Donte nag fi nga xam ne tey képp ku def politique tey xale ngi utiliser, waaye xale kan moo ko jur? Jigéen a ko jur. Waaye jigéen boobu bu conscienté rek, doomam balaa muy génn nee na ko bul génn, ndaxte yow li tax ngay génn lii ak lii président Macky Sall def na ko fi. Bu doomam boobu indee beneen kàddu bu ute boobu, mu ne ko encore lii ak lii président Macky Sall def na ko fi. Parce que xale yu bëri ñu ngi réer, ndaxte juste que xamuñu la président Macky Sall teg ngir ñoom, te président Macky Sall a assez fait pour ñoom, ne serait-ce que les ISEP, ne serait-ce que rek arène, ne serait-ce que lépp luy affaire sport yi ñu teg. Moo waral tey ñuy def gàcce ngaalama suñu joueurs yi, suñu joueurs, parce que tey Sénégal ku nekk xam nga ne Sénégal depuis 1960 bi ngi daw ci gannaaw Coupe du monde. Mais lan moo waral? Et loolu Sénégal bu nekk war nga ci bàyyi xel, war nga ci jàngat lan moo waral benn mbindeef Yàlla teg ko ci bopp réew mi, ñoomandoo ñeent coupe, loo xam ne ay njiitu réew jàll nañ ba sonn, kenn amu ko ci. Mais benn njiit Yàlla teg ko fi rek, pétrole génn, gaz génn, ñu am ñeenti coupe. Askan nañu xalaat seen bopp. Doo gis li waykat bi doon wax, li waykat bi doon wax te ma koy jàpp dëggantaan: nit ki loo ko bañ bañ bañ, nangul ko mën dawam. Li nga xam ne ni Yàlla da ko def, kii du përëm, nga bëgg ko soppi def ko përëm, billaahi bu yàggee yaay bu ñu nekk përëm. Man dama jàpp ne démb Yewwi li mu def dafa doon wallu, waaye malheureusement seen coalition waa Wallu gi, waa Wallu bokkutuñ ci. Ki nga xam ne ni tey dafa war dem wuy ji, te ku nekk tey war nga mën nangul benn ay jamono dafa taxawoon ne dañ ko complot, waaye askan bi sax xëy na ñenn ñi sax mën nañ jàpp nañ xaw a complot, ñenn mën nañ ko jàpp. Waaye ku amoon xel xam ne ki jóg dem Ba muy dem sol capuchon am, tal otom, am na chauffeur. Tey gis nga tey buy génn ñaata garde corps ko topp. Waaye lu tax bés boobu ba muy dem yóbbul garde corps yooyu yëpp? Comme kooku jugul woon pour def lu baax. Waaye nangul nañ ko ay tuumam, nangul nañ lu ko neex mu wax, ba am na ñoo xam ne yóbbu na leen. Waaye loolu jëfam la, mënim la, parce que nit ku nekk ci li nga mënee ngay naxee doomu aadama yi. Moom loolu mooy mënim. Macky Sall liggéey mooy mëninam. Ci li mu mën, Macky Sall li mu def liggéey, mi ngi liggéey, askan baa ngi ko ci gis. Mais kee nag li mu mën mooy manipuler, naxaate askan maa ñenn yaa ngi ci topp. Yàlla nag mu bindee noonu àdduna. Am ñoo xam ne seen xel dafa bëri, maanaam seen xel dafa yaatu, am ñoo xam ne seen xel dafa tuuti. Xel tuuti nag ala kulli alin faw fëq yóbbu leen, yóbbu na leen, nangul nañ ko ko. Waaye itam ci loolu boo xoolee ba xool itamit buñ paree foofu, tey li xew ci affaire Mame Mbaye Niang, moom moo wax ba dugg teen. Waaw, ku dugg, ku wax na ba dugg teen te sànniwuñ la bàkk, yow nag yaa jëm a xool nooy xool noo def ba génn ci. Te tey fu mu toll nii tey moom moo nekk ci teen bi. Waaye xam nañu ñun ñi bokk ànd ak président Macky Sall, ànd ak Benno, kenn du ko sànni bàkk. Mais comme dugg na ci biir nag, moo tax mu du wàcc wàllu deful dara. Man li ma jàpp daf ko jaral mu génne xaalis bu bëri. Na leen wax ku nekk ñaata la ko fay, na leen wax ku nekk ñaata la ko fay, na leen wax ku nekk fan ak fan la jóge. Parce que boo leen yaakaaree ni ki ñu ko seqal amul xaalis, xool leen garde corps lu muy, xool leen garde corps lu muy jar. Ñun yore politique, yore ay garde corps, xam nañ garde corps lu muy jar. Bu fekkente ne da ngeen yaakaar ne amul xaalis, xool leen oto bi muy dawal. Comme te ñoom fu leen fekk ñuy wax ne ñun suñu train de vie, mais ñoom xool leen seen train de vie. Donc wane nañu encore une fois na Sénégalais encore yeewu. Réew mi, man mi njiitu parti la, président Macky Sall fëquma, yóbbu ma, joxuma ndomba tànk. Encore une fois, maanaam président Macky Sall mënu ma ko wax excusez-moi parce que juste que daf ma jox ndomba tànk. Président Macky Sall joxuma guux, joxuma sax ma sangu. Tey président Macky Sall ñi ko doon mere ci àdduna, mën naa man ci laa bokk, parce que maa ngi koy liggéeyal di ko defal matin, midi, soir, li nga xam ne tey njariñam la. Waaye ngor dafa baax, mi ngi liggéey parce que ñu liggéeykat la ñu xam. Président Macky Sall mi ngi liggéey, jàpp nañu tamit yoon may na ko pour mu présenté wu, ñu ngi koy jàppale. Maintenant ñi nga xam ne léegi dañuy wallu ji, di wallu ji, am nañu sañ-sañ dem wallu ji. Waaye li am ba am, moom moo wax ba dugg teen. En tout cas bac bi nag mi ngi koy wër ba bax léegi. Ah, xëy na ma gis bac bi.
Dak Medina, Dak.